Diouf Diaga Jimbori, gannaaw bi ñu dégloo témoignage yi soxna si def di Fat Fall, muy ku bokk ci njaboot gi, tey am na ci ab point boo xamante ne laal na ko, mooy marabu yi wala sëriñ si soi-disant niñ leen di gisee, ñoom i tamit ñu génn ci internet bi, ku ci nekk di yéey di yàbbi ni waxoon naa ko, gisoon naa ko, wala lii moo xew wala laa. Jàngat bi nga am ci kàddu yi nga xamante ne ñoom ñooy sëriñ si.
Waaw, mais xam nga man sëriñ si li ma siy wax, bu est-ce que xam nga bu ñu yemoon ci wax ji kese mu neex. Wax ji amul problème, xam nga loolu est-ce que.
Wax ji kese.
Wax ji kese bu dee sëriñ si ñi ngi ci yem, buñ ci yemoon.
Dafa am lu ñu ciy boole.
Mu neex, mais xam nga tey ñoom bëri na ci ñoom ñu xam ne koo ci fëgg buntam dalay laaj noo tudd. Wax dëgg Yàlla. Gis nga ñi mën dëgg dëgg dëgg, est-ce que xam nga ñooñu doo leen gis?
Doo leen gis.
Ñoom bëri na ñoo xam ni mën nañ xam ni ñii mënuñu, mais Sénégal kuy jël engagement génn ne la kii mënut moo fi amut.
Amul fi de.
Mais xam nga tey man pour man li ma jàpp, ñi mën duñ ñëw ci internet bi quoi. Yow yaay dem ci internet bi wax leen fa. Mais dama ne la bu ñu yemee ci wax ji kese alhamdulilah, mais dañ ciy booleeg di jàmb ay garab di jox nit ñi.
Mais bi décès bi amee ci seetkat yi ak sëriñ si, am na ki ci gën a fës, je pense Yaay Fall la ñu koy wax, ak kàddu yi nga xamante ne wax na ko, nit ñi jàpp ni la mu wax dafa ëpp.
Waa xam nga man du ma tudd turam parce que am na temps sax balaa lii génnoon na di wax samay wax, di wax Jimbori dañ daje ma seetal lii ma seetal laa. Man maa dul teesante ak ay jigéen. Boobu dama ko seetaan rek vidéo bi ni mu ko defaree ma noppi. Parce que tamit mënuloo nekk ci àddina. Ku nekk xam nga Sénégal, ma wax la benn affaire, est-ce que xam nga ban problème lañu am ak sëriñ si? Gis nga Yàlla bu amoon fu muy tëdd, yaa ngi dégg? Xoola ñu fexe ba yëkkati ko fa. Fi mu tëdd def pax. Lu nekk dinañ ko yëkkati dugal ko ci pax mi te pax bi du fees. Oui. Sénégal Yàlla lañ yëkkati. Fi mu tëddoon def pax. Moo tax yii yëpp di am. Boo yëkkatee Yàlla mooy gëmatoo ko. Léegi lan nga koy remplacer? Boo gëmatul Yàlla foog nga wut lu remplacer Yàlla. Yaa ngi dégg? Gëm Yàlla gu mat sëkk gi fi newoon bu continuer di fi nekk yii du am. Am na wala amut?
Dëgg la.
Ba pare yow soxna soo xam ni foo ko mas a fekk kurus a ngi ci loxoom. Du dëgg. Mais yow kooku moo génn àdduna. Bu fekkente ne nee nga sëriñ nga tey ñaan ci Yàlla, soo gisee ki nga xam ne kurus mi ngi ci loxoom, est-ce que yow war nga, yaa ngi dégg, war nga naan buñ ko teel a suul ak lii moo ko rey ak laa moo ko lii ak laa moo ko lëlee? Yow tamit Ali, soo amee xel, est-ce que di nga ko def?
Déedéet.
Ah?
Déedéet.
Xam nga gàtt xel mi ngi tolloog bëgg a nekk apprenti Yàlla te gisoo ko. Xoola ñoom ñëpp seen date de naissance su dund boo leen ko laajee ñu wax leen ko, ñu wax la ko. Seen date de naissance su dee kenn xamu ko ci ñoom.
Ndeysaan.
Yàlla lu tax mu nëbb leen seen bisu dee? Xoola su ñu xamoon seen datu dee du ñu ñëw ci internet bi di def kàcc yooyu, nga baal ma. Tey jii xoola tey su ma leeroon ni suba laay dee, est-ce que dinaa ñëw di fen? Da nga xam ne yomal xiyaam képp ku fa yóbbu ay fen boo maytuwul safara mooy doon sa kër.
Dëgg la.
Ba pare ñoom ñëpp am nañ ay jinne. Jinne ñoo nit ñi ñoo dëkk. Du ñu weddi ni amul ñu am ay jinne. Mais tamit am jinne, gis nga ko am jinne du la ko wax. Te ku am jinne ñemewu la ñëw dénoncé la jinne yi.
Wallaay ndeysaan.
Am na wala amul? Mais tamit tey daal tooñ baaxul. Comme ñoom nañ toog benn place, c'est que sëriñ day gën di dox. Mais sëriñ am na nag, du ma ne la sëriñ amul de. Mais tey doo xàmmee ñi mën ak ñu mënut ndax jëmbaloo ji. Da xoola léeg-léeg boo wanee ku mën nii, boo wanee ku mën kenn du ko gëm. Imagineel ngoone ñëw rek ne la kaay ma xoola la, da ngay lànk ne ngoone mënut, tànn benn fenkat boo xam ne chaque jour mu ñëw ni dadd ak mbasin yi, solu ba mel ni buuru tan, yaa ngi dégg, takk yu xonk di yuuxu, yaa ngi dégg. Bu la ngoone waxee fekk ngoone sax moo ko gën a aay.
Voyante du siècle mu mën na.
Waxal rek.
Jàpp yaay buur ma nga noonu.
Waxal rek. Non, damaa wax ni tey am na ñoo xam ni. Xoola, ma wax la dara. Sëriñ si yëpp nag, ma wax la dara. Bi problème mu Sonko yi amee lañ ñëw. Ñu bëri Sonko leen fi bàyyi ah.
Waaw kase.
Te ma wax la dara ba Sonko.
Sonko di ci dund.
Waaw, Sonko ba mu duggee prison ba léegi, kan ci ñoom moo génn ne la dat sàngam lay génn? Amut.
Gisaguñu ko.
Li gën a yomb nii, xoola compétition bi. Xam nga lan moo gën a yomb? Comme li Yaya Jammeh defoon. Yaya Jammeh ba gaa yi nekkee Gambie di calli calli, da leen a jàpp ñoom ñëpp, kenn ku nekk mu laaj la li nga mën a faj, ñu bind ko, mu indil la malade boobu. Boo fajee ñibbi, fajul mu dóor la ci kaso bi. Noonu la def ba sëriñ yi aay des fa, yi xamul dara ñu simmi leen, solal leen kilot, ñu mécanicien ji, ñi ci des dem entrepreneur ji ak a manœuvre. Mais li gën a yomb mooy ñëw rek toog ni sëriñ laa.
Ba pare nga bàyyi
Waxal rek. Ba pare tamit nekk sëriñ.
Ñëw di ci wut buzz.
Ba pare nekk sëriñ, ma wax la dara. Sëriñ si tamit bu ñu nekkee di def sëriñ ali bu ñu waxee lii nañ wax lee, am na sëriñ su xam ni internet bi ñoo leen jàppale. Da ngay gis benn sëriñ ngóone du ñimee génn ci beneen site, benn site rek lay génn. Lu tax yow nga jël site bii di fa génn, ñimewoo génn ci beneen? Parce que am na si ñoo xam ne dañuy dil boobu, boo demee fële day toj.
D'accord. Ayca, loolu am na solo.
Ba pare Sénégal dong ngay gis entrepreneur fenkat. Xam nga Sénégal rek la am ak courtier fenkat. Xam nga courtier fenkat ak entrepreneur fenkat, courtier fenkat mooy jimboori mii mu leer la day fen, am ñu koy jàppale ci fen yi.
Déet waay.
Te ma fekk sama benn góom bu wér bu yàgg, sama yaay sax a ko faj. Ba mu koy faj sax boobu xàmmeew ma, ma ne la gis nga léget bi diwa ma ko defal, naka ma dem si moom ci laa wér.
Ndeysaan.
Waxal rek, ma ni seetkat fi lañ ko fekk balaa tubaab bi di installé, fekkoon na fi saltige. Saltige day seet ne taf taf ne la defal defal ay sarax. Ma wax la dara, xoola du ma la nëbbatu. Barki dem dama toog, benn feebar ñëw sama kër, kii moo ma woo, mu ne ma nangam nangam, ma dem wax sama jabar, mu ne ma waaw. Ma fekk ko xam ni ñëpp a ngi koy rang.
D'accord na.
Xaara xaara, ma fekk ko xam ni ñëpp a koy rang. Yaa ngi dégg, xoola day fen. Kii ak benn, am na benn maire bu nekk Tiwaawan, du laaj dërëm. Xoola maire bi, lu mu la wax loolu ngay gis. Mais ñii dañuy ñëw fii ni këm mel ni ci Yàlla lañ fanaan, ñëw di wax, après nit ñi di leen gëm, ñii di jël, ñii di partage. Gis nga képp kuy partager ko xam ne day fen, ja bindal nombre li nga ko partager pour àllaaxira.
Sacré Jum.
Parce que kii Fat Fall Balaago wax na la wax bu am solo, mu ne su fekkoon xaalis mooy tax jaaga du dem, jaaga du dem.
Dëgg la.
Jaaga même bu nekkul woon Waly Seck, nit ñi gis ni jaaga mii day dem, boo ko waxee réew mi ñëpp a koy cotiser joxe.
Wallaahi lazim.
Wala di nga gis benn nit ku ko joxe.
Ndeysaan.
Parce que démb li mu dajale moom, li mu dajale showbiz mënta dajale lool, parce que ñii kii ñii dañuy génn àdduna, ñii ñëw, ñii duñ ñëw. Mais démb kenn desut. Comprendre nga li ma la wax? Mais daal waxuma ni diw mii lii wala laa, mais en tout cas daal affaire sëriñ daal, wax dëgg Yàlla war nañ ko seetaat, parce que sëriñ bu toog di ñaan mi ngi mel ni pharmacie bu amul këyit. Loolu état moo ko war a lijjanti. Chaque jour ma répété ko, Saakajoor bi newoon fii, bi mu demee France, fu lu taxoon mu neew yi si garab yi ñu ko doon jox, nee na moo fattoon poumon yi. Koo dem mu jamb guy, kii di jamb xitax, kii di jamb lii, kii di jamb laa, ñoom nañ dépassu rek. Ba pare xoola sëriñ boo gis, est-ce que xam nga sëriñ tariyaax? Tariyaax, est-ce que xam nga baat bi nan la tudd? Dañoo latiliser baat bi de, tuddul noonu. Xam nga nu mu tudd? Talyaax la tudd, talyaax. Te koo ci gis mu commencé ci pantere lay commencé. Pantere xam nga nu mu tudd? Pantele. Xam nga lu ñuy def? Am na ñu mën, am na ñu xam ne fekk nañ fi seen maam, am na ñu xam ne rabaleen jàpp di leen wan. Gisuñu de, rab bi moo dugg ci ñoom di leen wan. Mais ñi ngay gis nii set sëriñ rek, da ngay sëriñ rek soo ko gisee nii jaxaran da ngay xam ne kii xam na dara. Mais da ngay fekk benn jimboori bu wër ba jaaxle, munul maçon, munul ménèbre, munul dara, xëy rek ni Yàlla am na lu ma may. Yàlla ñëpp la may, Yàlla xañul kenn, ñëpp la may. Mais tamit suñu réew ñoo ko moom. Ali Waroon nañoo xool nuñ ko defaree.
Mais Yàlla parfois am na ñoo xam ne âge bi bu jotee, Yàlla suñu borom mën na la may.
Waaw. Waaw, mais tamit Mooy tamit ngoone bu loo aay aay fekk fu Yàlla rayee nga ni deewut.
Yàlla mën naa may. Non, loolu.
Di song sa patron, xanaa nit sax loo bon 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 waroo song sa patron. Xoola, dafa am benn sëriñ bu doon ñaanal benn waay bu ñëw si moom di tarbiyu ak sëriñ bi. Mu tarbiyoo ba aay, temps boobu jamonoy làmb moo xew rek, sëriñam ñaanal ko ne ko léegi demal, mun ngaa ñaan, mais bu dee ci affaire làmb la koy bëreel rek, yow nee ko da da, boo nee da rek koo dugg day yomb pour nga yëkkati ko. Ku mu dem rek, sëriñ bu mu dem ne la jógal ñu essayé, kooku jow mu ne ko da rek daan sëriñ sépp ba mu jeex. Mu ñëw ci patron am ne ko daan naa ñëpp, yow yaa des. Patron am ne ko tee ngaa dem, waaye mu ne ko non, yow laa des. Mu ne ko nañ essayé rek. Rek si patron bi ne ko comme dëkk nga ma te man maa la jàngaluk sëriñ ayca xoola. Bi mu nee da rek, sëriñ bi ne ko dadik, ndekete sëriñ bi dencoon na fa dadik. Booy ak xam-xam boo mën a jóge ci Yàlla la jóge, mais yow ndax yow di nga bëreeg Yàlla sa patron boog mu rey nga ne warta rey.
D'accord.
Waaw, loolu mun na nekk, waxal rek.
Ma ne ko kenn du bëreeg Yàlla rek, comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne Yàlla suñu borom kenn mënut a bëreeg moom.
Waaw. Jëla bi faa de.
Mais dafa am ñoo xam ne Jumboor yi am na ñoo xam ne Yàlla may na leen ci wàllum baatin, ci wàllum Ah, mais dafa am ñoo xam
Ngoone ñooñu war ngaa ay ci ñoom nag.
Non, defal sa liggéey rek.
ne Ma ne la dafa am loo xam ne Yàlla daf leen a may à part. Mais am na ñoo xam ne tey dañ ciy toog luy gàmmoog lu raas dem. Xam nga Jumboor wax na ko sànq. Daf ma woowoon ñuy waxtaan ci waxtaan, am na loo xam ne maa ngi moom dañ fa dugg. Ba ñu fa duggee mu ne ma waaw nangam ñu jàll, mais loolu sax jàppewu ma ko ay baatin wala dara. Mais dafa am koo xam ne ku ci mel la Yaay Faal, ci moom laay adressé direct. Yow tey ni nga mel ak Wally Ballago Seck, tey nga taxaw mu lay way, ngay taxaw naan faramaareen nga lu ne. Kon kooku toog doo bàyyi tey ba yaayam génn li nga xam ne mooy àdduna, nga taxaw di ci profito wala nga taxaw di ci wax wax yu ñaaw yoo xam ne ay diw war ni war ñu ko denc léegi, dañoo war a xaar, comme si que fi mu bëgg a waxee mooy Mama Diaga dañoo publicité ne moom génn na àdduna te or que génnul àdduna.
Waaw.
Dégg nga? Waaw, dañu wan ne demal demal.
Ok, am na kenn.